Sénégalais duñ ay dof.
Taal gaaru TER, yàq BRT.
Xam ngeen lu tax ma dagg vidéo bi noonu? Vidéo bi, li mu ci wax dafa grave, accusé ko Sonko ak Pastef. Li mu lim lépp, taal fii, taal ay bus, def nii, entretenir ay jeunes pour ñu yàq Sénégal. Wax yu grave la wax, accusé ko Sonko, Pastef. Mais tey lépp leer na. Tey da ngay gis ni wax yi yépp, lan moo ko waraloon? Aide à la presse, xaalis bu yomb bi ñu doon am. Ñoom ñii ñëpp, ku leen seen liggéey yépp, lu ñu doon liggéey mooy def lu ñu mën ba ñii nekk ci nguur gi tey duñ fi nekk. Am na beneen femme boo xam te ne fan yii dafa feebaroon te mu nekkoon Walfadjri, jóge fa dem TFM, ubbi na beneen benn site instant. Démb da ngay gis kanam gi ni muy waxee, da ngay gis kanam gi ni muy waxee, kanam gi di sens muy waxee en ak bon boo xamante ni xol baa ngi dagg-dagg boo xamante ni, parce que li am ni ñoom ñëpp xam nañ fan lañ jëm. Ñoom xam nañ ko te lépp ci yoon lañ koy teg. Kenn du leen jaay doole, kenn na parce que femme boobu noonu ay centaine de millions la yoreel askan wi ci ay prêts yu mu jël FONGIP, ay DER, parce que da doon ànd nguur gi di xas opposition bi, di xas Ousmane Sonko, di xas waa Pastef. Lu mu leen yekkul amul pour encaisser. Ñu jox defal ko ay prêts yu dul jeex, xaalis bu baree baree bare, parce que ñoom bu ñu gañe woon tey du fay. Bis bu ñu publier li DER yor, publier li FONGIP yor, dëkk bi day bax. Ñoom ñëpp ay centaine de millions te dañ koy goqi. Loolu moo waral waxin bu ñu sañoon dëkk bi paralysé, bu ñu sañoon dëkk bi tàkk, bu ñu sañoon ñuy échec pour que xaalis boobu ñu bañ ko fay. Mais bu soobee Yàlla dañ ko goqi. Ndaw soos may wax aide à la presse bi nii, lim ci laal kenn xamul nu mu toll. Simple journaliste la, am salaire TFM, yor ay centaine de millions, yor ay yeneen employé à côté di fay, créer site internet am. Démb amul lu mu yàqul, mais liñ leen di waxloo, leen doon waxloo liñ bañ a Sonko, loolu moo leen di waxloo ba léegi. Mooy seen poos moo leen doon waxloo bi ñu nekkee fële, parce que dañ ñii bu ñu accès rek suñu nduutaatalax bi ñu nekkee jeex. Léegi ñii agsi nañu, gis seen liñ fi nekkee woon, ñu xam ni dinañ ko fësal, ñu jaaxle. Loolu ko taxoon feebar delus na. Démb moyen de pression yi ñu doon def ci nguur yi, pression yi ñu doon def yu metti, da ngay gis ki nga xam ne moo jiite woon Soleil, pression la doon teg ci Macky Sall bi muy soog a fal. Moom moo fi indi Faye mare, moom fi indi famille Faye Sall. Nuñ mujjee, Macky Sall da koo jël, am lu mu ko fal, bàyyi ko fa. Ñoom ñëpp noonu la doon def ak ñoom. Journaliste yi gënoon virulent bi muy soog a falu, ñëpp la récupérer, am nu mu def ak ñoom toog. Walf rek la mënul woon dara. Moo tax Walf, xool leen aide à la presse bi lim ci am. Sénégal noonu la doon doxe. Ñi ngeen di gis ñuy wax ñëpp, seen yalwaan moo këpp, amul leneen. Waxewuñu xam-xam, waxewuñu loo xamante ni vision, waxewuñu dara. Een la ñuy waxee ak mbañeel. Mais loolu moo ñu jig ñun. Noonu lañ def pendant des années ba ñu agsi fii. Loolu ñu nekkee ñoom, buñ ko bàyyi ndax moo ñu jig. Patriote yi kenn waxut. Xam nga ñan ñooy wax? Ñi mës a bañ Sonko ñooy wax ba léegi. Soo leen déggee da nga naan dëkk bi nit ñi dañoo yàkkamti ni nit ñi dëkk bi waxuñu dara. Ñi doon bañ Sonko di yàq deram ñooy wax ba léegi. Ñi nekkoon ci télé bi di fen di sos ñooy wax ba léegi. Ñi newoon ci rajo yi, ne ci journaux yi, ne ci mbedd mi, ñi nga dëkkaloon ñu bañ Pastef ba léegi ñoo nekk di wax. Dara changé wu fi, ñoom ñoo fi nekk. Mais dañuy gën a wax parce que seen mbañeel gi du wàññeeku, day yokk. Même na Ndour Faye, li mu accusé jeunesse Pastef yi, accusé ko Ousmane Sonko, ñi mu ànd ak moom, xale yi nga xam te ñoom lañ doon jën ay terroristes ak yooyu noonu. Pourtant ñoom ñëpp ñu ngi doon ci kaso bi de, mais dañ leen am na ñoom dañ leen doon jugé par vingtaine, par trentaine, mais ku ci taxaw ci kanamu juge ñu libéré la, parce que amuñu benn preuve bu ñu yàqee, bu ñu tuumaale doomu jàmbur yi. Moo tax nanguñu woon gars yi dem jugement, dañ leen doon teg fa bay 6 mois, 7 mois, un an, parce que ku ci dem jàkkaarloog juge ñu libéré la, parce que amuñu dara lu ñu teg sa kaw. Mais terewul am na ay kàcckat, ay soskat yu la nekk ci plateau yi toujours di yàq deru doomu jàmbur yi, di yàq deru ay gor, te ay nit ñu baax rek lañ dugaloon ci kaso bi. La Macky Sall mi nga xam te ne moo toj dëkk bi, moo def lii lépp fi amoon. Looloo tax bi muy dem mu def amnistie pour amnistier boppam, amnistier ñi mu àndal. Sénégalais duñ ay dof.
Mais après yow da ngay mujj ne est-ce que ñii bëgg nañ Sénégal? Ma gis enregistré ci benn xale bu jigéen muy wax ne bu fekkee Pastef ñoo jël réew mi, Yàlla réew mi ndóol, Yàlla réew mi mel ni yeneen réew yi di wër di yalwaani Sénégal, Yàlla bu ñu tekkeeti, Yàlla bu fi dara amati. Ndax lan? Macky Sall jóge na fi, dem na beneen réew. Loolu yëfi nit la. Nit dafay nite.
Sénégal da nga faa am waajur, am fa lépp, yow sa lépp Sénégal la. Bu Sénégal demee ci kanam, ñun ñëpp ñoo ciy bokk, ñoo ciy gis suñu bopp. Te ñu bàyyi xeebaate bi. Da nga ciy gis ku toog sax ci live, ñu ne la yow waxal léegi ci problème mu Sénégal, nga ne non non, du ma wax ci problème mu Sénégal, ci sa bopp ngay wax. Waaw, man Torodo laa, man sëtu kii naan man sëtu Alburi laa, kii naan sëtu man Damel Teeñ laa, kii naan man sama yoon nekkul ci Sénégal, am naa ay entreprise bitim réew, samay doom fii dañ fiy fayeeku, dañ fiy def lii, dañ fiy def lee. Mais est-ce que pour man loolu du gàcce? Man pour man loolu gàcce la. Man du ma ko mës a wax ci sama àddina, toog ci live wala ma toog fenn ñëpp di ma dégg, ma naan dëkk ba ma nekk sama lépp a ngi baax, Sénégal bu ñu nekkee ci jàmm sama yoon nekku ci. Bu doon benn mbokk sax am naa ko biir Sénégal, billaahi, même bu ma fa amul kenn, falaa sama lépp jógee. Sénégal falaa jàngee, falaa defee ambulant. Bi may génn Sénégal, sama këyit Sénégal laa génnee tukki. Fu ma mënti dem ci àdduna, Sénégal laay ndamoo. Fu ñu ma mën a invité ci àdduna, Sénégal, drapeau Sénégal laa fay teewal, parce que sénégalais laa. Man du ma complexe. Billaahi, su ma amoon nationalité ak réew bu mën a doon ci àdduna, tee ko sama loxo bi, ci ay këyit lay yem, mais sama xol bi heure boo ko xalee Sénégal nga ciy fekk. Mës naa ko wax ci benn vidéo, temps yi ñu bracelet yi génnee, ma jël avion dem ba São Paulo war a jëndi bagage, may wër gaayen bi nga xamante ni moo yoroon bracelet yi, Mortala. Nga jour boobu bi ma jot grand bi, bi ma ñëwee mu ne ma bracelet yi jeex na, moo ngi takk ñaar ci loxoom. Dama fexe waxtaan naxtaan ak moom ba mu tekki benn bi jox ma ko. Grand bu baax, ci lañ amee contact ba tey jii maa ngi yor WhatsApp am. Billaahi wallaahi, jour boobu laa takk bracelet bi di ko won Macky Sall, naan ko gis nga comme nii. Ba léegi bracelet bi mu ngi ak man, naan ko Macky Sall yaa jiite réew mi di Sénégal, mais gënoo ñoo bëgg Sénégal. Mais fii laay gis benn nit tukki nga comme grand patriote bi. Tey ci suba maa ngi koy déglu ci la live, bugguma woon sax indexé la, mais dama lay wax rek nga dégg ko. Nga naan non, man Sénégal bu baaxee sama je m'en fous, bu bonee tamit sama yoon nekku ci, parce que man maa ngi fii yor samay entreprise, maa ngi bitim réew, samay doom li ma yor mën nañ cee dund, man mën naa cee dund. Mais loolu daf lay tuutil sax, loolu daf lay néewal quoi. Ay li ma yor, li ma def lii, li ma def lee, kenn yorut dara, Yàlla rek moo yor. Te loo fi mënti yor ci àdduna, bis day ñëw ci bis ñu dugal la ci biir pax. Man de, man du ma dara, du ma 100 francs, mais bu ma deewoon fii tey, dénk naa ko ay doomu aadama yu ma nekkal fii, ne leen ak lu ngeen mën a def ci àdduna, fexe leen ba ma delloo ma Sénégal. Bi may xeex tamit pour Macky Sall jóge fi, bëgg Sénégal moom ko teg. Ndax booy yi nekk ci mbedd mi di xeex, ñii seen baaraam yi dagg, ñii seen tànk yi dagg, ñii seen bët tuuru, ñii ñu dugg ci ay kaso, barki Seydina Mohamed gënuma leen te duñ ma gën a gore mukk ci àdduna. Looloo taxoon may xeex, waaye du poste du dara, soxlawuma ko. Waaye ñun li ñuy xeex ak yéen li ngeen di xeex dafa am différence. Yéen da ngeen di xeex ngir poste, ndax yow la patriote ak beneen grand bi doon wax ne man waaw Bassirou Diomaye Faye laa joteloon ci biir parti bi, moo taxoon ma génn, yàgg na. Mais ñun dañuy sant Yàlla sax yow bi nga génnee ba genre gu mel ni yow teel a génn, ndax yow da ngaa génn rek ñu jël pouvoir. Man keroog bi ma njëkkee gis direct am benn direct DG boo xamante ni dafa toog, ñu indil ko benn boy, boy bi taxaw ne moom Pastef la nekkoon. Sonko Espoir, maa lay char bu baax, jox la sa wàcc waay gaynde gi. Booy bi ñëw ne wane bracelet bi ne DG bi léegi bokkutuma Pastef, damay dagg sama bracelet bi. Boobu élection yi ñu ngi jub si, mais daf ko dagg, ñi ñëpp di ko gis, ñu koy filmer, DG bi tegale ay tànkam di reetaan quoi. Man ko yaa ngi ree sa musiba, loolu moo la fiy jëlee. Booy boobu xaalis bi ngeen ko jox noonu noonu moom lay jël dem lekk ko, noos ay noosam. Su élection jotee, moom bu duggee ci bureau de vote bi sax, Ousmane Sonko lay voter, parce que xam na bu Bassirou Diomaye Faye lay voter, ndax xam na bu baax a baax a baax a baax yéen li leen corrompre nit, jël alal jox ko nit pour ñu voter ko, loolu la ngeen nekkee ci réew mi. Mais tey anamu jeex na, jeex na.
Après dañuy duggaat léegi léegi, dañuy ñëwaat ci élection. Bu boobaa sénégalais yi dinañ xam yow léegi naka ngay jëlee ay rapport. Boo waxee ñu ne leen ay secret d'état la, am na loo xam ne kenn du ko def, duñ jël ay rapport di ko teg ci ay mbedd, nit ñi di ko gis. Parce que mais après xanaa rapport yi du pour sénégalais yi? Wala dañoo war a def rapport comme ni Macky Sall defoon, def ay rapport ba pare jël ko rek teg, dugal ko ci tiroir yi, bàyyi ko fa. Sénégal yi continuer di sàcc alali sénégalais, sénégalais yi di gën a pauvre. Fii la ñuy jël seen benn waay bu nekkoon ki ñu yoroon deer xaw ma ne ko ñaata milliards nga financé, mu ne moom milliards yi mu financé woon yëpp booy yi la ko financé, dugg nañ ci gaal yi, dee nañ. Ci réew mu nekk ci yoon. Léegi bu nit ñëwee toog sérieux wala muy wax di mbalak di waxtaan ak yéen, ngeen toog naan non, mun a wax ñaari baat yu nit ñu déglu. Yéen kay yéenay toog Adji Sarr, Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, loolu kese ngeen fi nekkee ak tijji seen benn groupe. Bu ngeen waree live, ngeen ku nekk dugal fa kàddu ne diw ma war a live, nañ leen daje foofu. Ñiy dugal ay faux compte yu dul jeex, yéeg ci live ba mu am ay ko. Wala yéen da ngeen yaakaar nit ñi ay dof lañ. Fexe leen li ngeen def ci réew mi ba mu ñàkk loo leen état bi, ngeen fexe def nan ngeen di def ba waxtaanaat ci seen biir ba fexe récupérer waat li ngeen ñàkk, ndax xam naa ne lu jafe lay doon, lu jafe-jafe lay doon. Te Ousmane Sonko waxoon na leen ko bu yàgg keroog Grand Théâtre, waxoon na ko bépp, waxoon na ko képp kuy patriote, nee na leen liñ bëgg a def ci réew mi, yéen rek yéen a mën a tax ñu def ko, ndax xeex ngeen ba pare, waaye xeex baa ngi soog a commencé. Parce que loolu boo ko déggee Ousmane doon ko wax, genre yu mel nii moo taxoon. Naka ngay gisee benn entreprise ci biir réew mi di fay 75 millions impôt ci bi fi Macky Sall nekkee, Macky Sall jóge fi, ñu 2 mois mu fay 4 milliards. Léegi imaginez 33 ans la fi kii boobu nekk entreprise bi, daanaka lu ëpp ci lu mat 10 at li mu waroon a fay ci 10 at, ci 2 mois la ko fay. Léegi kooku bu fi continuer di nekk ba ilaa yow mi diini, bu fi Macky Sall, régime Macky Sall continuer woon, kooku même loolu lay fay te dara du ko ci fekk. Ñii na ko ñëw ne ko déedéet. Xoolal Bougane Gueye Dany, ku mel ni Bougane, xam naa moom dina wax ne booy bi ku ma sonal la. Ku mel ni yow Bougane Gueye, yow Ousmane Sonko naka lay jëlee ne français yi dañoo bëgg ngeen respecter tirailleurs yi sénégalais yi, parce que ñooñu dañ leen woowe tirailleurs Sénégal, mais am na ay maliens, am na ay guinéens, am na ay ñi ñu wër ci Afrique bi, ñu ci bari ci lañ bokk. Léegi Ousmane Sonko bind ci page Facebook am ne français yi dañoo war a, nee nañ six personnes lañu nangul ne ñoom ay tirailleurs la ñuy faatu ndax France. Ousmane Sonko ne non non, nañ leen respecté, bind ko. Léegi yow ñu bind ko, yow nga taxaw en tant que opposant, nga taxaw di critiquer Ousmane Sonko bi nga xamante ni day wax ngir sa maam bi ñu rayoon, yow sa maam bi ñu rayoon ak maamam moom ak suñuy maam ñun di leen défendre, yow nga taxaw nga ne da nga koy attaquer. Yow dama, est-ce que yow sax bëgg nga Sénégal sax? Yow est-ce que africain nga sax yow? Léegi France ñoom dem toog ba mu yàgg, ñu ne ñoom d'accord nañ ne li Ousmane Sonko wax dëgg la. Léegi kan moo fen? Démb rek gis naa benn paa toog Walfadjri naan kër dof yi. Buñ demee ba sa télé nga ubbi télé def ci ay milliards, ay nit toog naan kër dof yi. War ngeen xoolaat seen bopp. Grand maa ngi dégg ñu naan non, réew xeex ak xuloo yoru ko, mais Sénégal la ñu nekk. Am waa ju ñëw ne daf ñuy jéem a daf ñuy indil dictature bu tar, ñu xeex ak moom ba mu jóge fi. Li ngeen di bañ a dégg, mu jóge fii dem Maroc di jaay orange marocain, ubbi fa société di jaay ay orange. Loolu ñun ñoo ko teg wala moom moo ko teg boppam? Moo jël suñuy doom tëj ci kaso bi.
Ñaata mort nga dégg biir Sénégal? Ay nit yoo xamante ne ay gor. Man bi ma gisee li ci Xalaat TV def, mais dama tiit. Famille lëmm, famille lëmm nga téye leen, tëj leen ci biir kaso. Ay xale yu ndaw, ay xale ay 2 ans nekk ci, ay 1 an ay nangam, nga boole ñëpp tëj leen. Ndax lan? Dafa am sant bu ñu sant, am fu ñu bokk. Nga ne dëkk boobu léegi bato bi fa daan daw sax dootu fa dawati. Nit ñi, oto yi fay daw sax dafa am heure bu ñu fay daw, dañ leen di contrôler. Suñ la jàppee, soo demee ñu ne la terroriste la, ñu ne la yow, ñu ne ñii ay terroriste la, ñii ay lan force spéciale lañ, façon tur bu nekk buñ musul dégg ci àdduna bi ngeen tuddee ko ñooñu. Ñooñu nekk ay doomu gor pire, nga jàpp leen, tëj leen ci kaso bi ba sa xol sedd, ba mu leer la ne instant bi ñu toll nii tànk da nga koy bank rek wala mu tàllalu, mënatoo ci ñoom dara. Kaso bi nga leen tëj, nga dugal leen ci kaso bi ñu léegi nag lan ngay def? Ne non, xaaral ma génne leen. Léegi ñun ñi kan moo ko sàkku ne ko nañ leen génne? Mais bi amnistie bi di am, Macky Sall nekk fi, mais ñi nga xamante ni tey seen yaay yi, seen doom yi lañ tëjoon ci kaso yi, dañoo toog ñu ne ñoom bugguñu ko. Mais ñun tey ñaata yoon ngeen ñu fen? Ñaata yoon ngeen ñu fen? Toog ci ay débat, ñun ñu toog di leen déglu, ngeen naan ñu article 50, article 70, xaw ma 80, 90, xaw ma nee na lan, képp ku bokk ci benn association wala ku bokk ci parti bu ñu dissoudre doo dem élection. Bassirou Diomaye Faye, waxuma la Bassirou, mais Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Habib Sy, képp ku mës a taxaw bokk ak Ousmane Sonko combat sax doo dem élection, Pastef du am candidat. Ñu ñëw, Pastef am candidat. Kan moo fen? Ngeen dem jëli benn waay mu bind ci TikTokam, mu bind ci TikToker, topp ñu ay article fu mu jógee, article bi nee na lii, article bi nee na lee, nee na Sénégalais, nee na Bassirou Diomaye Faye du bokk, du def lii, Ousmane Sonko contumace bi lii la wax, lee la wax, ne juriste la. Ngeen nekk fii du ñu bëgg a rey. Fu ngeen gisee ay nit sax toog di waxtaan, di wax ci droit, man sama genre gi dañoo xam dara ci droit. Sama genre gi lu ñu xam ci droit, ay genre ay SMS ñoo fi doon toog di wax ci droit, ñu leen di tàpp teel wala ñu toog di leen déglu, wala léeg-léeg lu ñu xamul ñu laaj leen ko, ñu tontu ñi. Yéen ngeen dem jëli benn waay yóbbu ko ci panel panafricain yi nag, mu ñëw di leen défendre ci droit. Su ñëwee ay Akhenaton nekk fa, ay SMS nekk fa, ñuy wax waxi droit. Waa ji ne moo gën a xam ñépp ci àdduna. Ba boole ba pare nag, boole kook nag am fit di waat, di waat naan billaay wallaay tallaahi ku bokk Pastef du nekk candidat ci réew mi. Waxuma la nekk candidat, waaye ñoom ñoo nekk ñoo ne far nag yor gouvernement bi far. Léegi kan moo fen? Ngeen taxaw ñu saaba si fay contumace bi ni mu ko attee dara baaxul sararar, ñu indi ko Dakar. Macky Sall lu ne def na ko fi, tuutal na ay doomu gor piir yoo xamante ni ay jàmbaar lañ. Salaam, ziar naa la bu baax a baax diva. Ay gor piir ku mel ne Sabassy Faye tey indiwaat, sant Yàlla, tey indi nañ ko Fatick. Fatick ak Sibassor fi mu dëkk sax sorewul far, moom mën nay xëy fi mu dëkk di dem di liggéey di wàcc. Ngeen topp ñu élection yi jub si, ngeen topp ñu article nangam, article bii, article B, article bële. Man damaa dem ba mujj gi ci panel yi damaa sonn ci ay article ndax ay fen. Te koo ci dégg muy argumenté da nga naan kii moo nekk ci dëgg laa wax, temps lay jël di duul ay duul yu sérieux, di fen ay fen yu sérieux. Wax nga dëgg Fall bay di topp naan ay dafa am da waaw article bépp ku mës a am benn association ñu dissoudre ko, xaw ma la rag lan ak lan ak lan lan ak lan ak lan ak lan, lépp ay kàcc la. Léegi anamu jeexul. Non jët non, madame Madame Mbengue jëddaay moom jëru nga koy tudd. Moom dafa yaakaar ne moom lépp moo ko xam. Moom bu alxuraan ji ñëwee mu ne moo ko gën a jàng, su article yi ñëwee mu ne moom moo ko gën a xam. Ba pare gis nga noonu muy waxee, kenn xamul, doo comprendre. Moom dama Yàlla jégal, su ma doon ma man damay bàyyi panel, parce que magum jëmm mu toll ni moom waat ne billaahi wallaahi tallaahi su élection yi jubsee damay dem dugg xel ba bàyyi naa, du ma waxati ci politique ba koor gi jàll. Ci beneen jour bi laa ko fekk muy wax ci politique te ci weeru koor bi. Kooku dafa jar a wax. Ba pare yow man sax mën naa léegi mën naa gëm sax nga ne yow non, man de sénégalais la, mais li sama xalaat mooy bu li ma xalaat nag laay wax, xaw ma ndax mooy am bokkut ak liy am. Pastef mën na am du ñu am candidat parce que Conseil constitutionnel nangam, mais yéen ngeen yab ñi yab bu toll nii, élection jot ci réew mi, ngeen dem Assemblée nationale ne da ngeen fay voter loi boo xamante ni te non APR yéen a dëgër fit, barki Seydina Mohamed, yéen a dëgër fit dëgg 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 dëgg. Élection jot, ah, ngeen annulé suñuy élection ba pare dem ne da ngeen di dem Assemblée nationale voter fa loi boo xamante ni day tax ñu aj élection yi ba décembre. Kon instant bii ba fii may wax ak yéen, Macky Sall mooy nekk président Sénégal, parce que billahi yéen a ñuy yeb. Sila brigade viu non tiktoker moom moo ci raw. Man xaw ma waajooju est-ce que changé wul compte bi def ci beneen tur. Man waajooju moom rek laay wër. Thank you. ABC ziar naa la bu baax a baax. Léegi ñu ñëw élection jub si, ñu ñëw ñu ne Macky Sall andi na élection yi, ñu dem Assemblée nationale, ñu muy gën a bëgg a rey naan ñu député yi am nañ pouvoir boobu voté loi boo xamante ni dañuy defal Macky Sall yokku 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 mandaam ba décembre, ndax réew mi dafa nekk ci ay jafe-jafe. Léegi ñu xool juge yi nga xamante ni dañ leen a corrompre. Léegi ana juge yooyu yi nekk Conseil constitutionnel ba léegi ñoom ñoo fi nekk, n'est-ce pas? Wala dañ leen a changé? Ci ay caaxaan ngeen aj ci suñu élection ba am ku ci dee. Sénégalais yi toog, ngeen dugal seeni loi Assemblée nationale, Conseil constitutionnel moo ñëw ne leen li ngeen fi indi dara baaxu ci. Jàpp ne Macky Sall jàppal élection yi, soo ko jàppul ñun ñu jàpp date far, moom mu jàpp élection, ñee jàpp date, moom mu jàpp date bu gën a jege. Ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, na demee noonu, ku nekk jël loo am jël. Campagne boo xamante ni xaw ma une semaine, 2 semaines lañ campagne. Léegi kan moo nekk foofu? Ngeen dem indi ay fenkat ñu nekk ci internet bi. Li ma gën a jaaxal nag mooy da ngay dégg ñu naan la kii moo am xam-xam, waaw, te xoolal ñoom dañuy xeebaate, dañuy xeeb doomu aadama. Yow au lieu boo ñëwee fekk leen ci live ñuy waxtaan, nga war a wax sa xalaat, déedéet, da ngay dégg ñoom ñu nangu ñoom seen xalaat ba pare, mais yow mi nga xamante ni sa xalaat nga bëgg a wax, ñoom duñ la ko nangul. Ba pare nekk fa indi article yu dul jeex, fena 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 fen fen ba yàqu, naan ay da nga ciy gis ay kenn ay nit yoo xamante ni surtout ay genre Alxalifa geek ay Fadel, loo wax ci biir Sénégal ñu ne xam nañ ko, xam dafa mel ni lépp lañ xam. Seen jigéen ñi nekk nag naan dañ leen di tàppoteel, ñu naan ñu article bii moo ne Bassirou du bokk, article B moo ne Bassirou du bokk, Ousmane Sonko même bu génnee dootul bokkati élection ci Sénégal ba ilaa yomi diini. Macky Sall xool ba mu neex ko ne leen nag yéen kaay leen, li ngeen fi wax yépp ci mbalit mi laa koy dugal, dama fi amnistie ba pare toog yaa xam mbay toog, Racine directeur RTS bi toog Ne ko léegi amnistie bi, mu ne leen amnistie bi dinaa ko def, bu neexee gaay dina am ñu mu neex, dina am ñu mu naqari, waaye dama koy def te député yi dinañ ko voté. Boobu ngeen waroon a xam ne affaire yi jeex na, gas yi abana ay article. Wax nga dëgg, Khalifa Babacar, ay article 57 ak article 80 ki 82 ki xaw ma 85 ak te doo comprendre façon article yu billaahi la ñuy indi, mel ne ñoom ñoo maîtriser. Man dama yaakaar ne ñoom, est-ce que nekkul dañ doon yor ordinateur jamono jooju, toog ci di xool, di lire, di wax quoi. Léegi ana loolu yëpp tàbbi na géej. Man moo xam naa ne man maa leen gën a sonal ci àdduna. Xam naa ne moom bu ngeen jotoon ci man, def ngeen lu leen neex bu yàgg, waaye man moom mun leen ci man saafara. Comme que seen waajur wi, borom Maroc, ki jaay orange marocain Maroc, mu mënul ci man saafara, waxuma la ak yéen. Bi mu fi nekkee dama doon taal sama vidéo muy carrément di def ay vidéo, ñëpp di ma gis, ñëpp xar sama xam sama xar kanam, xam fan laa dëkk. Waxuma laa nag bi mu fi jógee, su ma fekkante ne bu may ragal xeex, xanaa yéen laay moom laay ragal, waaye yéen moom du xanaa kenn du leen ragal. Ku jàkkaarloo gaynde ba pare kay, boo gisee ay doomam jaru ngay daw. Jàkkaarloo nga gaynde ba xeex ak moom ba pare, ay doomam kay mun ci yow saafara. Ba pare teg ci bi enregistrement yi commencé, ngeen may ngeen di tëkku, ma gis leen seen di live, damaa ñëw génn def vidéo ne man la maa ko def, maa ngi nii. Après génn sama xar kanam ne leen Pape Ndongo Ndiaye laa tudd, asu ziar naa la, Kaolack ndangaan laa dëkk. Léegi après fan la mujj? Te sama ñëw Sénégal moo jotagul, incha Allahu rabbi. Bu ñëwee vidéo lay def carrément ne APR Benno Bokk Yaakaar, yéen ñu ma doon tëkku, maa ngi nii ñibbisi naa, maa ngi nii Sénégal, ba xam na ngeen mun ci man. Xanaa xool bàyyi. Yow naka ngeen di toogee? Man nit naka ngay ñëwee sax élection jot nga ne yow da ngay indi yor nga 4 millions pare te yow kenn mus kenn gisu la fenn. Kii kan la yow? Sama waa ji raar nga de, SMS ngoog, ziar naa lu baree bari. Waaw, tey dama am lu ma naqari, moo tax waa APR lay jàppale. Waa APR moo tax ma def lépp rouge tey, cap rouge ak yére bi lépp rouge. Ñoom laay dimbali ci seen xeex bi. Xam naa seen xol yi neexul. Jour bi ñu taxawee menacé ma ne ma soo tegee sa tànk Sénégal nangam nangam, vidéo laa def ne leen enregistrement yi man la, maa ngi nii, maa ko def. SMS non, yow kenn du yow. Fii bi ñu fi teg tiktokeur nekkee di ñu bëgg a rey ak ay fen, yaa ñëw démentir lépp lu mu doon wax. Nga ne ko maa ngi nii, loo fi teg ma dindi ko. Muy wax côté bii, ngay wax côté bële. Supporters yi toog, waa APR yi naan waaw SMS tey tiktokeur lekk rek la ko deful. Waa patriote yi tamit jóge fële ne leen tiktokeur lépp lu mu wax fen la, SMS dindi na ko, te bu élection yi jotee di ngeen ko gis. Léegi nag xaw ma kan moo doon fen, waaye fen yi moom leer na, yow yaa nekk ci dëgg, ndax la nga doon wax yépp moo ñëw, ñoom ñoo doon fen. Moo tax waa ji bi yow sa tur bi nga yor moo nekk nii ba léegi, changé woo ko, waaye waa ji bi te yaa ngi ci TikTok bi ba léegi. Yow génnoo TikTok bi, waa ji ba élection yi passé dafa daw génn. Xam naa nag changé na tur bi mu yoroon ci TikTok bi, ndax fen baaxul, loolu moo tax xajatul ci TikTok bi. Yow ba léegi fu la neex taxaw wax fa, moom de dootul waxati, dootul génn. Asu loolu laa leen wax, loolu laa leen wax, ma ne leen man maa ngi nii, sama xar kanam a ngi nii, seen menaces yi mënu ci man saafara. Loolu tax sax ma gën a continuer di def samay affaire. Ma SMS a ngi nii ba léegi mu ngi taxaw ci TikTok bi, ku mu romb nuyu la, wax ak yow, dawul génnul, te li mu waxoon moo mujj am. Ana tiktokeur mi doon fen? Affaire bu ngeen bëggee am benn député ci réew mi wala ngeen bëgg fee nekkaat chef de quartier, fexe leen seen boy yi nekk ci panel yi. Waxuma ñëpp nag, parce que soo waxee rek Ñoo xam naa yéen a ngi déglu moom sànq ba léegi, gis naa leen ngeen di envoyé live bi. Am na ñeneen ñu fi doon dugg, gis naa leen bu baax. Yéen ñi fi nekk ñëpp, gis naa leen bu baax a baax a baax, maa leen gis bu baax, ak ñeneen ñi ci suuf ak ñëpp maa leen gis. Waaye gis ngeen seen boy yi nekk ci TikTok bi nii, barki Seydina Mohamed, dañ leen di yàqal, defaruñ leen, ñu ci bari bokk. Waxuma ñëpp nag, am na ay nit yoo xam ne bu ñu waxee nga déglu leen, waaye am na ci ñoo xamante ni wallaay ay waxu ko daanu sare rek la ñuy wax. Foo déggee interdit nañ ñu wax ci politique boole ci aj, buñ ko voté woon comme loi. Li may wax nag waxin la, déggin la laaj. Dama ne suñu voté woon Assemblée nationale, yóbbu fa ay loi ne bu kenn ci réew mi waxati mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko, wóor na rasulillahi, APR Benn Bokk Yaakaar di nga ci gis ñoo xamante ne dootuñu yëg ci live, ndax seen wax yépp loolu la. Même buñ commencé benn affaire ci Adji Sarr Ousmane Sonko lañ koy daanale kese, loolu kese lañ xam. Su loolu jeexee dañuy takk seeni bagage dem ñibbi, dañuy génn ci toog bi, dootuñu waxati. Loolu kese lañu xam, loolu kese. Te lu ma ci gën a métti nag, fa la ñuy nekk, moo fa dem, moo dem Sweet Beauté, moo def lii, moo def lee. Waaw, jeu politique bu Sénégal, Ousmane Sonko moo ko yàq, moo toog ba mu neex ko mu dem Sweet Beauté, mu dem fee. Loolu kese la ñu xam, loolu kese kese, loolu kese la ñu xam. Wala ñu toog fekk kuy wax yoonam seen yoon nekk ci, ñu saaga la ndey. Te ñoom pour ñoom fàtte nañ ne ñoom li ñuy tudd mooy awra, awra la ñuy tudd. Dañ naan la sa awraaw ndey. Saagawuma nag, ay olof laay wax, ku bëgg a dégg laa wax. Dañ naan la sa awraaw ndey, te ñoom seen waajur am na awra. Léegi dañuy tudd bu jàmbur, ban njëriñ la leen amal? Léegi ki koy dégg nekk kilifa bugg leen a buggoon leen a voteel sax day am déception. Adji Sarr ak Ousmane Sonko jeex na, passé na. Da ngeen di xaar bañ indiwaat ko, dem ci ay tribunal atte dëgg am ngeen mën a wax. Mais koo ci dégg muy wax, mënul wax ñaari baat yu bokk ndey ak baay lu dul Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté, Adji Sarr xale bu rafet bi nangam nangam. Wal loolu ba kañ? Xanaa yéen amu leen dara lu ngeen war a jàmbat, maanaam naan dund bi seer na, courant yi seer na, facture ndox yi nangam. Defar leen Sénégal, Sénégal ñoo ko bokk. Mais loolu après nit da koy déglu sax mu dégg xam ne waaw, ah kii kat su ma ko votelee, su ma jëlee sama carte bi jox ko, lii muy jàmbat, lii may jàmbat nii moom moo koy jàmbatle, kon dina ko ñëw pour faj ko. Waaye yow soo toogee pour nga am yow li ngay wax pour am ay nit la, mais yow da ngay dàq nit ñi, parce que nit ñi ñoom sonn nañ, maar nañ ci problème mu biiral, violé, taat guddi, taat bëccëg, taat guddi. Ngeen baal ma yéen ñi fi nekk nekk ay kilifa di dégg, maa ngi tuub bu baax tey jégalu. Léegi ba kañ, ba kañ? Mais da ngay toog benn live, nga toog, mën nga ci toog 3 heures de temps wala 4 heures de temps, seen wax yépp ak seen kàddu yépp lenn la. Ku jël nag, ku jël bu daanee keneen ki jël. Way aji, da nga ciy gis ku wax aji man dama koo yërëm, ah xale bi amul ay waajur yu ko mën a taxaw, ah man de xale bi dama koo yërëm. Ah nga gis keneen ki fël fële, waaw, ah moom moo bàyyi Ana Jamanka ak Xadi Kebe. Yow ci xoolal, yow yaa nga nekk ci jabaru jàmbur yi, moo leen fi bàyyi 2 heures du matin, 3 heures du matin, sol blouson, nee na dafa am xawma colette bi fii mooy metti. Waaw, nee na co tet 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 tet. Mais c'est pitié, hein. Non, Ousmane nee na fii mooy metti. Ousmane dafa demoon kii boo ko doon demplu jëkkëru Ndey Xadi Njaay bi du jëkkëram, dégg naa gardien la fa woon. Après bi problème bi amee ci la ko ñëw, ci la ñëw nee na léegi non, daf koy takk. Ibrahima Coulibaly nekkutoon jëkkër Ndey Xadi Njaay, gardien la woon ci biir kër gi. Waa pep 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 pep, laa ilaha illallah.
Est-ce que yéen ay nit ngeen? Yéen ngi xalaat tap pap pap. Nit dafay romb ci seen live sax day pousse quoi, parce que li muy bëgg ay fa lay nekk, da leen di jéppi sax. Même am na ñu bokk ci yéen, barke Nabil Moustapha, dañ leen di jéppi. Da nga ciy gis waaw, certificat médical baa ngi nii, docteur Algousseynou Gueye ni mu ko waxee woon. Ah, man toog naa Abdou Nguer wax lii, toog naa man li ma ci xam kenn xamu ko. Pap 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 pap. Aji waaw, Ousmane naan ko ay dangit bu ABC, waaw, moo dàq jabaru Ousmane yi. Am na ku jël comptam, compte sa compte principal nga def ci aji moo dàq jabaru Sonko.